Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare ci gàmm gi nga xamante ne moom la ñu nekk. Ñoo ngi fii Tiwaawoon seet si suñu papa As Ndaw Ndoukoumane. Ku ko wax nag, yaakaar naa ne sa xel dina dem ci Cobra, sa xel dina dem ci original, waaye sa xel aussi dina dem ci Ndoukoumane groupe, sa xel aussi dina dem ci Wuli mi nga xamante ni moom mooy ambassadeur bi. Maa ngi koy tooñ sànq ak Lirou Diane, ma ne ko depuis ñu nommé la ambassadeur ba léegi nag maa bàyyi ndax amatoo sama jot. Te Wuli chaque jour lañ doon déggante. Waaye nag loolu lañ koy ñaanal. Et puis di ko ñaanal groupe bi nga xamante ne moom mooy Ndoukoumane groupe, Yàlla gën ko yokku. Original ak Cobra ca kaw ca kanam. Dinañ ci ñëw léegi ak Wuli, waaye dañuy nuyu ki nga xamante ne moom mooy suñu papa As Ndaw Ndoukoumane bu baax a baax, ziar ko, bàyyi ko mu nuyoog ñu jàkkaarloo ak moom ci Lutte TV.
Waaw, asbillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla, di Seydina Mohamed, di nuyu liiru mi nga xam ne suñu soppe la lool. Moom danaa ko réew mépp ko bëgg, wax dëgg Yàlla, ndax taxawaayam ci yëf yi. Di ndokkel wul yi tamit ci ànd gi ñu ànd ci yëngutu yi. Lamine, vraiment yow itam di la bàyyi xel bu baax, di la déglu ci liggéey bi ngay liggéey, di nuyu Pala, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne yaa ngi collaboré ak ñoom. Mu Moustapha Guèye itam, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg mu ne ci plateau bi. Moom it kenn la ci ñun. Wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla ci seet si gi nga ñu seet si ci bés bu tedd bi. Di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér ak sutura ak teraanga. Barke Alquranul Karim, barke mawlid bii ñu nekk. Di déglu question incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Ndoukoumane groupe la ñuy wax. Ndoukoumane groupe ci lan ak lan la ñuy yëngu?
Waaw, Ndoukoumane groupe nag, xam nga, dafa boot ay société lu mat juróom-ñaar ba juróom-ñett. Xam nga ñunu dañuy yëngatu ci mbay, muy Ndoukoumane industrie. Di yëngatu ci transport, muy Ndoukoumane transport. Di yëngatu ci transit. Di yëngatu ci tabax. Vraiment muy ay sociétés yoo xam di yëngatu ci import, Ndoukoumane import export. Macha Allah, mën na juróom-ñett. Léegi nag ñu def benn groupe boo xam ne moo boot société yooyu, kenn ku nekk la ngay yëngatu, sa capitalu bopp nga yor di ci tourner. Mais boo kiiyee nag, Ndoukoumane groupe nag mooy ki nga xam ne boo wanee financé mooy financé, mooy dem mooy dikk. Loolu mooy Ndoukoumane groupe.
Wax nga ko ci sa biir wax, nga ne da ngeen di yëngu ci wàllu mbay depuis ñaar ban année?
Mbay kay, xanaa ba ma juddoo ba nëga ni maa ngi ciy yëngatu, maa ngi ciy yëngatu, parce que man suma waajur yi ay baykat lañ. Bi Yàlla dogalee itamit ñu dem ci àll bi ba ñëw, Yàlla ma ne ñu gan, ñu jënd ay tracteur, jël ay xale ñu cay liggéey. Yàlla suturaal ñu, ñoom benn usine bu nga xam ne dafay xolli gerte di koy nal. Moo tax mbay moom presque mooy suñu premier métier. Mooy suñu premier métier. Ñu bëgg ko nag, mu nekk lu nga xam ne moom dañ ko bëgg, parce que xam nga ñun dëkk bi ñu dëkk, Serigne Bassirou Mbacké moo ko sancoon, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Bi mu fa jógee, Serigne Moustapha Bassirou nekk fa. Bi mu fa jógee, ku ñu wax sëñ Abdoul Ahad ibnu sëñ Moustapha Bassirou moo fa nekk. Xam nga ku juddoo ci dëkk boobu, daan dem ci tool daayira yi, bokk ak gaa yi daayira, moo tax ñun ñu bindoo ni ñu bindoo. Malgré que fii lañ jokk, waaye boo demee Touba, li ñu am fii lañ fa am, li ñuy def it lañ fay def. Te it boo xoolee ñi ñu gën a jaxasool ci suñu àddina, ñëpp waa Touba lañ. Sama rakk yu bëri foofu lañ sëy. Loolu moo waral ñu kii noonu. Mbay moom dafa nekk loo xam ne moom ci suma deret la nekk.
Mbay dafa nekk ci sa deret. Ñu gis ni président sax daf koy wax ci ay waxam. Lu ko jiitu doon nañ ko dégg ay nit di ko wax muy bay dundee. Ñu gis ni tey baykat yi ñu ci bëree bëri xaw nañoo teggi seeni tànk ci mbay. Mbay moomu noonu ndax nekkul loo xam ne dañ ko war a jëmmalaat, Bu ko defee Sénégalais yi di dunde li nga xamante ni ci seen dëkk lay.
Waaw, effectivement, loolu dafa am solo. Mais mbay, xam nga actuellement mbay bu fekkee da nga ko bëgg a def ak loxo wala nga def ko ak mbaam wala fas, Vraiment la ngay bay pour nga bay loo dundee dafay jafe.
Du sotti.
Te dama gis ne tracteur yi ñuy joxe tamit àggul ci baykat yi, ci ñi am doole la yem. Bu ko defee, parce que ñun dëkk boobu ñu dëkk foofu, fi la ñu njëkk a testé gerte ci Sénégal. Ñu koy wax Terre Neuve. Mu nekk foofu yëpp seen tool yi ay titre foncier lañ. Man daaw jéeg 1000 hectares laa bay. 1000 hectares, xam nga loolu boo ne nit mën na ko bay, du ko gëm. Mais loolu ñeenti tracteur rek mën nañ ko bay. Te 1000 hectares boo ko bayee, loolu maanaa dugub ji ma ci amoon maa ngi koy lekk 3 at ba ren la 4 at te jeexagul. Waaw, parce que daara ji moom la ñuy, daara ji ci Kaffrine moom la ñuy dundee. Looloo tax mbay barkeel. Mbay dafa baax ba pare barkeel. Loolu moo tax vraiment war nañu delluwaat ci tool yi, yombal nit ñi suuf si, yombal leen jiw wi. Jiw wi ren vraiment xam nga fi problème bi nekk mooy jiw wi ñuy joxe mooy am problème. Parce que dañuy jël mbay mi, jiw wi, jox ko ku mel ne As Ndaw ne ko joxe ko. Au lieu mu joxe jiw mucc ayib, jiw wa may joxe day am problème.
Dëgg la.
Donc des fois gars yi sax duñ ko mën a jiw. Dañ koy obligé jaay wala ñu dundee ko wala ñu rëndee ko. Bokkul ak nga xam ne nag yow da nga dem xool gerte gu baax, nga jënd ci lu soob Yàlla, dem jël ko sa bopp, mën a am engrais, mën a am poudre, mën a am, mën a am. Loolu mooy mbay mi nga xam ne vraiment mën na am njëriñ.
Dafa mel ni ren am na ay contrôle yu ci am sax, dafa mel ni ren jaar na yoon.
Contrôle yi am na ci, mais taxawu koo jaar yoon parce que amuñu, c'est-à-dire dafa am ñu nga xam ne ñooy joxe gerte gi. Gerte gi ñu am la ñuy joxe. Te gerte dafa am ñaari mbir. Li ñuy wax xollee loxo tànn bokkul ak mbojji sol. Xam boo jëlee gerte jox ko machine ñu toj ko ni mu leen tojee, gerte googu mënut jiw. Gerte googu dafay mën segal wala jaay ko noonu. Mais gerte boo xoolaan dañ naan ñi ngi xolli jiwu. Booba da ngay jël sa paan natt ko, jox ko jigéen mu xolli ko, jël sa jox la kemb gi. Loolu moo doon mbay mu mën a kii. Mais xam naa ak état bi comme ren daf leen bett, mais déwén incha Allahu rabbi yaakaar naa dina ci wax ak ñi mu ci war a waxal. Te bu boobaa ñun danañ leen teg ci siraatal mustaqim, parce que dëgg nag mooy dëgg. Tey doomi baykat, baykat rek la war a doon. Képp kuy bayit war nga ko dimbale mu mën a bay nam ko bëgg.
Ndoukoumane Group, secteur bi nga xamante ni moom moo yenu wàllu mbay mi. Kon ñoom bayuñu pour business, mais dañuy bay pour dunde, parce que dégg naa ci sa biir wax nga ne 3 ans ngi nii moom la ñuy dundee ci daara ja.
Waaw, xam nga dañoo am daara joo xam ne dañuy faral di lekk cere. Xam nga man cere moom laa réere démb tey ko tey. Saam saam xam da koy bëgg. Léegi nag ñun suñu bàyyee duñ ko jaay, dañ koy bàyyi ci daara ji ñu di ko lekk. Bon, mais ni muy bàyyee du jaay, parce que ñun dañ doon jënd gerte gi, xolli ko, jaay ko chinois yi ñu dem, wala état bi bëgg ñu jox leen ci jiw. Wala ñu xolli ko, nal ko, jaay huile brute bi, ñu ngi ko doon jaay Allemagne. Donc usine bi loolu la doon def quoi. Waaye nag Yàlla ji nag dafa gëj a taw taw boo xam ne mën na tax gerte gi am doole. Mais beneen bi ci des it, chinois yi dañ cee wàll si. Te chinois yi bu état bi ne day jënd 210, ñoom ñu ngi ci 300. Donc loolu moo indi problème bi. Te it kii bay li mu mën a war na, man jàpp naa ne kilo gerte war nañ ko mën a jaay extérieur 1000 francs. Te fa la ñu jëm bu fekkee ne am nañ ci politique bu baax quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Dañuy des ba léegi rek ci Ndoukoumane Group. Gis nañ fa tamit loo xamante ni bu ñëwul ren tamit fës na lool ren. Muy jus original ak boisson Cobra. Tur yi.
Waaw.
Ndoukoumane ñoom ñoo joxe seeni tur, wala dañu am ay partenaires yoo xamante ne dañu nekk Arabie Saoudite, comme ni fa boisson bi di jógee ak jus bi? Leer bëgg naa leeral ci loolu. Tur yi fu mu jógee?
Waaw, tur yi xam nga ñoom ñoo ko amoon tur yi, mais bi ma demee moom ñoom li ñu yor ci produit yi ëpp na 100 wala 200 produits yoo xam ne ñu ngi koy def. Mais daf ci am ñaar yoo xam ne ñoo ci sénégalais. Xam nga man Yàlla daf ma dimbale, Saalum laa juddoo mais Njàmbur laa yaroo. Te it Casamance laa ëpp li ma def ci suma jamono. Diggante Kolda ak Ziguinchor ak Tamba. Alors moo tax réew mi dama ci xam lu bëree bëri. Donc bu ma nee biti réew, su ma gisee bagage bu mën a jar Sénégal rek, dama ne bii bu ngeen ko yóbboo Sénégal, incha Allahu rabbi dina jar. Loolu moo ñu dal ci original bi ak Cobra bi. Am na yeneen yu topp, maa ngi ne wuli incha Allah su Yàlla demee ñuy dem Dama koy yóbbaale ñu dem ñu visité waale usine bi, umra waale ñëw bu neexee Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Nee naa ko wax nga ba umra ji, macha Allah. Wax nga ci Cobra ak original ba dem umra ji, macha Allah, mérito na ko nag vraiment. Mais depuis kañ la boisson bi njëkk a ñëw Sénégal?
Waaw, xam nga boisson bi Yaakaar naa ci un an rek lay toll, yàggut yàggut, mais ñi ma koy liggéeyal, ñoom suma ay partenaires la ñu nga xam ne dañuy liggéey ci yeneen domaine sax, waaye parce que ñoom 85 sociétés yu ànd la yoo xam ne ku ne ak la ngay def.
ak jus bi.
Léegi nag bi ñu demee ci usine mi nga xam ne mooy defar jus, dama ci xool ñaar yi ma tànn ko ci, mais am na yeneen yu nga xam ne ñi ngi ci ñoom la jógee. Waaye ñaar yi moom ñoo vraiment bëgg nañ, parce que xam naa ne baax na ci réew mi, te it prix biñ ko jaayee baax na, te it ku ko mos da nga xam ne qualité la quoi, parce que ni nga koy gis ni day dem France, day dem Angleterre, day dem Amérique. Xam nga loolu su fekkee produit mel na noonu, dëgg-dëgg war na mën a dem.
Ndax ñu ngi ko teg ci seeni loxo, satisfaire na la?
Waaw, ñoom kay nag wax dëgg Yàlla, ñoom toujours toujours di may woo, di ma sant ci, parce que nag dañ ci liggéey liggéey bu mag a mag a mag ak waa làmb ji. Vraiment ñu def ci liggéey bu am solo. Moo mujj a ñëw, mais yaakaar naa ne fi mu ne nii Bu dul premier it mooy deuxième.
Gën a siiw.
Te jàpp naa ne xam naa ne premier bi boo moytu ma egsi ko comme ko mën a egsi ko. Te loolu li ko def mooy man xam naa ne mooy làmb ji, parce que làmb xale moo koy def. Xale moo mën a lekk, moo mën a naan, moo mën a doxal, moo mën a kii. Moo tax ñu miser ci xale yi rek pour ànd ceeg ñoom. Mais macha Allah rabbi daal am nañ ci kontante bu baax ci ni nga xam ne sénégalais adopté nañ ko.
Ambassadeur bi nag?
Ambassadeur moom, comme li ma waxoon rek, xam nga man Yàlla daf ma dimbale, bokk ma ak nit ñi ni ñuy liggéeyee, parce que man du ma liggéey ak nit parce que suma mbokk la, du ma liggéey ak nit parce que suma xarit la. Mais damay xool kenn ku ne li man. Xam nga boisson bi am na mbër muñ ci waxaloon, lam ñu laajoon bëri woon na lool, te li ëpp ci société bi d'accord nañ. Mais man ci suma gis-gis, bi mu defee kii face à face bi buuse laa ne leen kii bàyyil ñu ko, te xam nga buuse yi defaloon nañ ko contrat, day sax ñëw la fi siyaar sama tey.
Dëgg la.
Naa leen nañ ko nañu sponsoré ñaar yi. Léegi ñoo sponsor bi nga xam ne dem nañ ba ñëw, ma gis wulli ma premièrement li dal kii dal ko dal Xaadim Njaay. Xam nga tey nit da nga war a maneeg ñëpp, da nga war a maneeg say bokk, maneeg ñeneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais bu fekkee ne am na ñoo manewul rek, da ngay am handicap. Te man loolu laa comprendre ci moom.
Dëgg la.
Fu ko mbër mu ko neex mun na ko seeti, te xam na ne jàmm rek ak salaam, xam loolu dafa am solo.
Preuve bi mooy Balla Gaye ak Tapha Tine war a bëri à une semaine du combat. Balla Gaye ubbil ko ay portam.
Vraiment Balla, xam nga moom mi tamit booy wër ku baax ba daje Balla Gaye jàpp ko. Xam nga man li may jàppee nit ci jikko laa koy jàppee. Balla dama mës a toog dégg goro bi wax ci moom loo xam ne ci laa xam ne nit ku mag a mag la, te it nit ku baax la, nit ku yiw la. Te ñoom ñëpp dañu am yéene ci affaire bi, parce que man comme ma ne làmb, même bu fekkee ne publicité wu ma sax, man xamoon naa ne làmb dina ma fay. Parce que gis nga man bu ma naan mos di dem làmb, damay xëy suba teel dem jënd xar ñëw rey, jëndal suma xarit yëpp bi ñu toog suma kër ba añ ba pare, doog a taal suñu oto dem làmb ja. Vraiment te buñ àggee làmb ja it, bu gaa yi wéyee ñu participer ci, parce que loolu mooy sarmu làmb. Vraiment xam nga loolu ñun dañ doon yàkkamti combat am ba nga xam ne 7 heures laay xëy. Gis nga ki ma naan reyal xar yi, doom ji ma tuddee am na 20 ans. Ki nga xam ne moo ma doon reyal xar yi mooy Ahmed, mu moo nekk nii ci daral ba léegi. Xam nga loolu kóllëre moo koy waral. Donc moo tax vraiment ñun bëgg gi ñu bëgg làmb bi dafa jàggi dayoo, dafa jàggi dayoo, Yàlla xam na ko yént bi.
Amateur démb ak amateur tey, lan mooy seen différence?
Bon, xam nga nag yéen a ñu ëpp sens. Xam nga lu tax? Mooy jamono bii la yii gën a bëri. Mais bu njëkk ñun dañ doon da ñun ñu doon nekk, kii day faral mbër mi, kii faral mbër mi, alors ñooy añandoor.
Famille la woon.
Toog naan ataaya, toog waxtaan, parce que jamono ñiy Tyson di bëree ak Moustapha Guèye, bëree bu njëkk ba, mais boobu man am na suma xarit bu nga xam ne ak suma jabar, ñoom Moustapha lañ supporté. Te bëre boobu man jëli woon naa ci sëriñ pour ñaanal Tyson, Yàlla xam na loolu. Waaw, te xam nañu ko. Mais duñ def lu méchant.
Parce que ñaan dafa am solo.
Dëgg la.
Parce que nit itam booy ànd ak moom doo bëgg mu perte.
Dëgg la.
Waaw, da nga koy ñaanal, di musal, di ko nangam, di ko nangam. Donc vraiment mu nekk ay guddi yu nga xam ne yu neexoon la, parce que xale ñëpp a fi jaar. Xale ñëpp a fi jaar. Làmb du làmb, du yëfu caaxaan.
Déedéet.
Làmb lu sérieux la. Dama lay wax, gis nga tey su xare amoon ci réew mi, wóor na ma ne mbër yee jiitu. Man loolu xam naa ko. Waaw, parce que nag loolu la mag ñi ñëpp moom lañu amoon, mooy ñaayu xare yi. Donc ñooñu ñooy nekk ñi nga xam ne toujours su mbir amee ñooy nekk ci kanam. Moo tax mbër yi vraiment ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Leen daal laa xam ne nañ ko bàyyi xel. Maanaa di bëree tëj koñ bi, yooyu yëfu caaxaan la. Gis nga fii, wallahi wal qur'aani lal asim, man ngay bëree nit xëy bokk ak moom añ reer dem ndekke jëw nge, parce que loolu liggéey la.
Wallaay dëgg.
Loolu liggéey la. Gis nga rani ki ko moom sama xarit la. Laajal wulli sama kër gi ci Touba, dama ko luye bitig bi, luye bi muy jaay rani, may jaay bi.
Ndeysaan.
Xoolal loolu.
Est-ce que
Te ñoo presque ñooy ay concurrent lañ. Mais il faut mu rafet. Donc addina noonu la fa demee. Moo tax mbër yi vraiment nee naa leen fokk ñu delloo si waat nag seen xel, xam ne daal Yàlla rek mooy Yàlla. Lu dul Yàlla neen la.
Neen la.
Kul koo dem dugg ci kiyam sëgg mu wax la loo xam ne nag ma nga ak soxla soo xam ne Yàlla la ci yaakaar.
Dëgg la de.
Donc foog ñu delloo si seen xel, xam ne lii mooy seen liggéey, ci la ñuy gagner seen vie, ñu rafetal ko, bañ a noonoo yenn noon yi, bañ a àgg fenn fi. Vraiment loolu moom vraiment lu ma naqari ci làmb la.
Sa tur ci Bruxelles laa ko njëkk a déggee. Fii boo doon am combat, maa ngi nuyu sama papa.
Waaw.
Ndoukoumane. Seen diggante yéen ñaar.
Waaw, Brice nag mooy li ma la xam nga, Yàlla mooy boole ay nit. Brice dafa am benn ministre bu ñuy wax Abdou Aziz Ndiaye, maa ngi koy nuyu, mi ngi Brésil léegi. Fi ma jaar ak Brice rek laa jaar ak moom, moom it ba mu dem foofa. Dañ ma doon defaloon ay lal Kaffrine. Bi ñu ñëwee nag mu ànd ak moom, mu nekk xalel, ñu xamante fa ba pare ma dëkkoon Parcelle, moom it mu dëkk fa, vraiment ñu xamante ci. Bi Yàlla dogee ma gis ne làmb ji xaw na métti ci moom, mu ñëw seet si ma ne ma ne man daal père nanga ne ma ne ko yow man su ma doon yow damay tukki. Fekk am na promoteur bu nga xam ne man yëkkati naa suma xaay jox ko ne ko tëggalal sa waay kii, mu lekk xaay ba. Alors léegi ma ne ko daal waajal tukki moo gën. Vraiment ñu jàppalante ci comme li nga wax, xam nga Yàlla su lay may, Yàlla mos sa wàcc jox nit dara. Lamine la koy jox mu ñëw teg ko sama loxo, wala mu jox ko kii mu teg ko. Noonu la àddina di demee. Moo tax nit mën na jàppalanteeg nit, mais kenn ku mën a dimbale kenn amul ci àddina bi. Jàppalante nag mun na am. Nga xam ne dañuy collaborer, nga xam ne lii ci man lay jógee ñëw ci yow, lii jógee ci yow ñëw ci man. Loolu vraiment lu mën a nekk la. Mais gëm naa ne daal Yàlla lim namm ci jaam bi moom kenn mënut a tee mu def ko, kenn mënut a dox diggante ak moom. Moo tax Brice moom itam tey nag mu nekk xale bu am kóllëre. Fi ngay gis ni tabaski bu jot xar bu rëy rëy, dama ko yërëm sax léegi rek yoon na fi ñaari xaritam wala ay rakkam ñu ngi noonu ci bunt bi. Vraiment moom suma doom la moom itam. Moom suma doom Bu baax a baax a baax moom vraiment.
Muy sàmm kóllëre gi ba léegi.
Barki démb rek bi ma nekkee France ndeysaan mu may woo di may seet, fekk dama fa demoon pour yaram bi, mu may woo di may woo. Moom suma doom la moom Brice moom vraiment suma nit la.
Mbër yi fi nekk nii, yan relation nga am ak ñoom? Parce que gis nañu ku mel ni Modou Lo def na publicité Cobra bi. Yan relation nga am ak moom?
Modou moom it sama xarit la. Xam nga réew mi damay wax gars yi ñëpp bokk. Modou sama xarit la, xamoon naa ko lu jiitu muy publicité, jëflante nañ lu jiitu muy publicité, parce que moom itam suma doom yi bi ñu nekk Amérique di jàng, ma jooju mii ngay gis ni Modou Lo rek la doon supporté. Modou Lo rek la doon supporté, te loolu dafa baax. Ama Saxir sama doom la, Balla Gaye rek lay supporté, te Ama Saxir yaay ji loola sant.
Ndeysaan.
Nga xam ne loolu mooy làmb. Làmb fola ak ree ak kii. Alors bi mu bu demoon Amérique toujours day dem seeti xale yi fi ñu doon jàngee. Vraiment xale yi bëgg ko, mu bëgg leen, ñu jaxasoo. Moom loolu suñ relation la, man ak moom suñ relation bu rafet la ñu am.
Lan moo la gën a neex ci moom?
Waaw, bon, Modou, diine ji, xam nga nit dafa am solo, xam nga lépp àddina dafay jàll. Waaye nag ab jullit day am diina. Am na diina ba pare it nag li muy def kafu ci. Li muy def kafu ci, daf koy def normal. Te nit lépp looy def daal war nga ca jëmbat fulla ak fayda ak ngor ak jom. Vraiment moom itam mu nekk nit ku baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla publicité bi biñ ko koy def loo, Moom it dafa ñëw rek ne ñu nu ngeen def baax na. Awma, c'est-à-dire moom ma sama bopp parce que maa ngi ci contrat, mais nu ngeen def rek baax na. Vraiment xam nga loolu lu rëy la.
Tey combat royal, est-ce que mën nañ xaar tey groupe Ndoukoumane groupe dugal ci loxoom, mu war a am le 24 novembre?
Waaw, bien sûr, ñu ngi ci doon discuter, Adja mi ngi doon discuter ak ñoom, mais yaakaar naa jotaguñu woon d'accord, parce que xam nga li may wax, kenn ku ne ci ñun sa produit, xam nga tey musique mun loo ko boole gàmm. Produit da ngay am loo ci bëgg ak loo ci bëggul. Donc foofu lañ toll woon, mais ñu ngi ci doon discuter. Mais jàpp naa ne même bu fekkee amuñ contrat ci lii, dinañ ci dugal suñu loxo, parce que papa it sama xarit la, papa moomu suma xarit la. Tu vois, papa sama nit la. Xam nga ku mel ni Balla yi tamit, Yàlla dafa dogal Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ne wax dëgg Yàlla nitam la, di suma nit, xam naa ko sax avant Abdou Aziz ci à travers Baye. Mais moom it mu nekk koo xam ne, xam nga ñun li tax ñu fort, ñun mbëri yëpp dafay am combat boo xam ne kii la ñuy supporter. Alors beneen combat duñ supporter ko, kii la ñuy supporter, parce que contexte lay doon.
Dëgg la, dëgg la.
Balla combat yu bëree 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 bëri, yu bëree bëree bëri bëri moom laa àndal. Comme combat bii mu doon bëri nii, Yàlla xam na ak yonent bi, yërëmoon naa ko. Xam nga nit dafay toll fu nga xam ne ci liggéey bu yàqoo, li yàqu dafay bëri. Li yàqu dafay bëri. Te yooyu yëpp dafay nit ñi dañ ci war a bàyyi xel, dañ ci war a bàyyi xel, parce que liggéey tabax étage ba mat kaat mu xëy daanu, xam nga loolu dara jaru ko.
Kon victoire bi dafa sauver lamb wala dafa sauver carrière?
Way Man jàpp naa ne kenn bëggul kenn daanu, mais honnêtement Balla bu daanu woon mën na yàq lu bëree bëri ci làmb ji. Mais nag koo xam-xam ne moom it borom jom la. Mais nag comme li ñu wax, le meilleur, comme naka la ko tubaab bi waxee, que le meilleur gagne. Xam nga ñun bëree wuñ, demuñ ne demuñ ne Waaye mun nañu comprendre Tapha it, xam nga ay relation yu sérieux la ñu am ak moom.
Ñëpp say doom lañ.
Xam nga waaye sama waa ji rek, sama waa ji rek ne naa ko nag léegi foog mu neutre nag. Waaw, gën a góorgóorlu ci yëf yi. Et vraiment, parce que damay wax ne am na loo xam ne boo ko yoree amatoo droit far.
Dëgg la.
Far munut ñàkk. Waaye nag Munoo ko fësal.
Far parloo.
Munoo ko fësal men, parce que ab Tapha am na combat am yoo xam ne combat bu jiite bi moo Balla, Yàlla xam na ne moom laa bëggoon, moom laa doon ñaan Yàlla ne ko waaye Yàlla na Yàlla suturaal ko. Xam nga kii bi moo mel noonu. Mbër da ngay dem ba yërëm ko, da ngay dem ci mbër.
Circonstances.
Waaw, voilà, comme li dal ni xale bi ñu wax Papa Boy Djiné. Vraiment ñëpp la métti, Sénégal gépp la métti. Ñëpp la métti, koo xam ak koo xamul. Nit ñi dañ koy ñaanal Yàlla, day am comment Yàlla bu mu daanu. Te xamuñu ko, xoolal loolu rek.
Dëgg la.
Mosuñu ko gis, xamuñu koo xam, xamuñu ko. Mais nit dafay toll ci liggéey foo xam ne vraiment duñ bëgg mu yàqu quoi.
Dëgg la.
Ah, loolu mooy noonu
Sa biir wax dégg naa nga wax Ahmed Sakhir, da nga jaar Kokki xanaa?
Oh waaw, yow nag yaa ngi doog a laal laalaake. Man Kokki laa jàngee.
Waaw, parce que dama dégg nga wax.
Waaw, Kokki laa jàngee, man Kokki laa jàngee. Moo tax Amat Saxiir, sëñ Amat Saxiir Lo mooy suma sëriñ, moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal. Mu yar ma ba ma fa jógee liggéey. Kokki fa laa génnee. Xaj ñooñu nga toog ñëpp ngay gis waa Kokki la, ñoo fa nekkoon ndoor am 8 at di ànd di yalwaane, di football, di fo. Ñoo nekk noonu toog.
Fa nga jàng ba mokkal?
Waaw, fa laa jàng. Waaw, man bi may mokkal 13 ans la am. 13 ans xaw ma 14, non non, 13 ans et demi, 13 ans et demi, 12 ans.
Ñaata at nga jàng mokkal?
Woo, 3 at ak genn wàll ci laa mokkal kaamil.
Mais loolu day dëggal ni mokkal jagle la.
Mais yow tam alquran, xam nga alquran cër la boo xam ne Yàlla moo koy sédd nit. Parce que man sama pap 25 ans la def ci daara ji te na mokkalutoon. Mu jël sama mag yóbbu, mokkalut. Mu yóbbuwaat keneen, mokkalut. Mu yóbbuwaat ma. Moo tax bi may yóbbu ñoom ñëpp dañoo mel ni kuy yóbbu kuy dem làmb wala kuy yóbbu kuy dem xare. Jàjj ma lu nekk ba Yàlla suturaal ñu. Biñ demee mokkal nañ, am na suñu yeneen rakk yóbbuwaat nañ bañ mokkal. Alquran moom jagle Yàlla la quoi, Yàlla moo la koy jagleel. Mën nga ci sonn loolu doo ko mokkal, mais mën nga ci dem rek tuuti. Fi mu ne nii xale yi, sama garde corps bi am na doom joo xam ne fii ak 6 mois incha Allah doom dina mokkal alquran. Te moom ferut iji. Wallaay Yàlla xam na ko.
Loolu am na.
Yàlla xam na ko.
Kon wax ba sëñ Cheikh waxoon ni nit su mokkalee alxuraan yàlla na yeex buñ koy yor ci bàmmeel, yàlla na yeex, feet bu rëy la.
Waaw.
Wax boobu noo ko déggee?
Bu am may mooy dëgg. Man am na suma mag bi mu génnee àddina, avant muy génn àddina daf na ma dénku ma kenn, sama bopp yow laa ko dénk. Te bi ñu gasee pax ba pare dama ñëw dugg ci biir, Yàlla xam na ko. Te di ñareet Am lu ma wax, am lu ma ñaan Yàlla, am lu ma ñaan Yàlla, génnaat ne dugal leen ko. Alquran Yàlla daf ci digg ne doom boo ko amee mu dem jàng baa siin mi mara, Yàlla nee na jéggal naa la say bakkaar. Xam nga loolu du ndaw. Xam nga alquran du yii, alquran waxu Yàlla la.
Dëgg la.
Ku wax lii mu ne ki bind jaam ñi moo wax lii. Te it lii ngay gis lépp ci àddina mi nag, sëriñ si am ko ci alquran lañ ko liggéeyee. Muy Xaadimu Rasul, muy Haji Malik ak ku mën a doon rek, ci alquran la jaar ba am li mu am.
Macha Macha Allah, loolu am na solo bu baax, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Alquran du caaxaan.
Liggéey bi nga liggéey ak Lutte TV, ndax satisfaire na la comme ni ma ko laajee woon sànq?
Waaw. Benn naqar rek laa ci am. Parce que dama gis ne da nga jël xaay bu bëri jëndee ko original. Te vraiment loolu yërëm naa la ci. Parce que dama wax Aline, ma ne ko vraiment waroo ko woon wax, waru leen woon d'accord, da nga ko waroon fay rek, bu bëggee jënd jënd, bu bëggul jënd bàyyi. Mais prochaine fois incha Allahu rabbi, parce que lim la fay, parce que li nga ci jaay ci original bi ëpp na 1 million, te loolu dafa métti vraiment. Loolu rek moom laa jël ci yërëm, mais mu métti ma ci. Waaye incha Allahu rabbi kontaan nañ ci, parce que xam nga nit ñi nag, dama lay wax benn affaire, boo waxee waxaat, bu ñu waree ànd ak yow li ñuy wax xaw ma naka, bu ñu waree ànd ak yow xam na, bu ñu waree ànd ak yow xam na. Yow ñëpp a bëgg a liggéey ak yow, parce que nit ku yaru nga, lu wér ngay wax, lu wóor ngay wax, lu tegu ci siraatal mustaqim ngay wax. Vraiment kontaan nañ ci collaboration bi ñu am. Am nañ satisfaction 150% ci liggéey bi. Damay wax ne liggéey loolu mooy dooley liggéey. Nit buñ la dénkee liggéey, da nga ci war a xar sa tànk tubéy pour ñaari mbir. Mooy gannaaw liggéey ba lu cay topp. Man fi nga gis ni transit bi may def, mosuma dem ci ne ko kaay ma génne la, barke alquran. Da ngay ñëw ma génne la, nga dem indi keneen. Parce que li waral mooy dama koy def liggéey bu rafet. Liggéey gis nga Hizbut Tarqiyyah yi, ñu bëri laa mos a liggéeyal ci affaire bi, mais satisfaction bi ma am ren mosuma ko am, mosuma ko am. Te incha Allahu rabbi ci saasi laa la ne bu Kokki jotee yéen laay jël, bu Kaffrine jotee yéen laay jël. Waaw, xam nga loolu liggéey bu rafet moo koy waral.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup.